Ngi noonu. Waaw, Diaspora am na sunguf suñu yor noonu di daw di dem. Mu ngi noonu, mu ngi koy wis, mu ngi koy wis. Ndeysaan, mu ngi noonu. Diaspora ngi noonu di daw di dem di wër géew. Mu ngay daw di dem, dem na sa kot suba. Am na leneen lu mu ko jox noonu. Jox na ko protestant bi ne ko sexal. Ndeysaan, aar na ko. Arbitre baa ngi wax ak moom, nee na ko tàllalal sa loxo yi boo pare ma lamb la xool la niin nga wala nii na ko. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu Caatu Bambey tuus. Waaw, mais waay tos Caatu Bamba bi kenn jëlu ko. Ma dama doon jëlal Caatu Bamba tuus mi ñëwaat. Dégg nga, maa ngi ko ma sëñ xool ma bala nga ñëw di ko jël teg si loolu.
Ay ca mbokk yi, combat bi nekk ci biir géew gi moo war a dox ci diggante Diop Junior ak Diaspora. Diaspora moo la wan ginnaaw. Diop Junior ak Diaspora. Diop Junior ak Diaspora. Diop Junior a ngi noonu di wax ak coach sam. Waaye Diaspora ngi ne tekki tekkaaral taxaw di ko xaar moom Diaspora. Diaspora ak Diop Junior. Diaspora ak Diop Junior, at bi ba sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Ci diggante Diaspora ak Diop Junior. Diop Junior moom nga jàkkaarlool, Diaspora moom la woon ginnaaw, bàyyi ko Kër Massar. Kii bàyyi ko Guédiawaye. Diop Junior ak Diaspora. Diop Junior ak Diaspora. Diop Junior ak Diaspora ñu ngi noonu ñoom ñaar. Diaspora moo la woon ginnaaw, Diop Junior moom nga jàkkaar lool mbokk yi. Diop Junior ak Diaspora ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Diop Junior ak Diaspora. Diaspora cokkaas na daal di taxaw. Diop Junior na tekk tekkaaral di ko déglu. Diop Junior ak Diaspora. Diaspora dugal xàcc na. Diop Junior ak Diaspora. Daje nañ ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah. Diop Junior door na, Diaspora fayu, ña ngay xeex. Diop Junior ak Diaspora. Laa ilaaha illallah, ñaari xale yaa ngay xeex. Daw na jël ko. Jàppante nañ ñoom ñaar ci diggante Diop Junior ak Diaspora. Diop Junior ak Diaspora. Diop Junior ak Diaspora. Diop Junior ak Diaspora mu ngi koy dóor pour mu siggi ndax daa jàpp ci téere yi. Diop Junior ak Diaspora sukk na benn oom bi ci suuf daal di jugaat moom Diop Junior.
Eh, laa ilaha illallah. Diop Junior ak Diaspora, ñaari xale yaa ngi noonu xeex ca kaw bàyyante. Diop Junior ak Diaspora, laa ilaha illallah, ña ngay xeex, daw na jël ko, mu daal di bañ. Daanu na, daa doora daanu bu yàgg. Jeex na, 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 jeex na. Wala jeexagul. War na ko ndombo, war na ko ndombo. Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Laa ilaha illallah. Waay Diaspora waay, waay Diaspora waay, waay Diaspora waay, waay Diaspora waay, waay Diaspora waay. Bëre na bëre bi daan na de, waaye xoolal ma xale bi li muy def. Waaw waaw, xoolal ma xale bi li muy def. Xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Laa ilaha illallah. Nee na ngembam du gaaw a laal suuf. Laa ilaha illallah, mu ngi noonu. Ma nga yëkkati ko suba, ma ngi koy yëkkati, ma ngi koy yëkkati, yëkkati na ko suba, ànd ak moom, yëkkati na ko suba, ànd ak moom, ma ngay def ay demi flexion. Laa ilaha illallah. Mbaru Diaspora baa ngi noonu. Moom xale bi, kaay. Kaay jëlee ko nii. Ndeysaan, Talfa lay may suuf.
Alaaji Diaspora, maa ngi bëggee.
Maa ngi sant.
Diaspora.
Moo ngi nii.
Pourquoi le nom de Diaspora? Turu Diaspora bi lu ko waral?
Dama ñëw dem ñëw si écurie boo xam daa am ay nag yu mag yu fa nekk. Ñu jàpp ma, dooleel ma. Di sant kii bu baax.
Non, Diaspora bi, turu Diaspora bi lu ko waral?
Waa Diaspora bi, dama ñëw si këru gétt gu mag. Ñu jox ma tur bi. Tur bi kenn jëlu ko, ñu jox ma ko. Ma xam ne làmb ji
Xam nga mooy Diaspora?
Diaspora maa leen waa demet, waa Diaspora bi. Jàppale leen ma. Waa Diaspora bi, jàppale leen ma. Jàppale leen ma, jëndal ko su Modou Fall oto mu yóbbu. Jëndal ko su Maser. Jëndal waa Kër Massar. Diaspora bi nañ ma jàppale.
Mais dama gis ba ngeen bëree ci biir xeex nga dominer ko.
Waaw.
Door ko crochet mu gor. Man bàyyi woo.
Kuy sama nijaay booy melax.
Booy melax.
Waaw.
Booy melax bu fan?
Kuy sama papa Mankar Gueye. Man sëdu Mohamed Ali laa.
Ah yow booy boo
Man doomu waalo waalo laa, déggoo man la Ba pare nag maa ngi sant suñu waa écurie yëpp yëpp yëpp, bàyyi ma kenn.
maa da ngaa war a doore.
Di nuyu booy melax, di nuyu waa waalo, Oustaz Sini Ndiaye. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yal na la Yàlla defal jàmm. Jàppale nga ma.
Yaa ngi si ñaata combat?
Bi mooy sama deuxième combat, le 1er février laa fi ñëw ñàkk. Billaay wallaay, mu metti.
Ah kon li gars yi naan juum juumaat da nga koy bañ.
Waaw, sama papa daf ma woo bu commandé une semaine. Mun ma jas, mun ma Mansour. Man nga tudduma Mansour. Daa tiit ba juum, booy turu booy bi la woo. Man nga père, man Diaspora laa tudd, mun ma Diaspora. Lamb dañ lay yaakaar. Te xale du juum juumaat. Sama yaay sonn tey, sama yaay daf ma ñaanal ma jooy. Barki Seydina Muhammad.
Foo jëm?
Fu ma jëm? Marle 2 bu daanee bu daanoo yëpp na ma jël.
Dégg naa la, dama lay seet si.
Caatu ñang, caatu ñang, caatu ñang bu parcelle, maa moom lamb la. Barki alxuraan, caatu ñang bu parcelle, maa moom lamb la.
Foo jëm léegi nag? Gannaaw wax nga ma foo jëm, da nga may wax foo dëkk ma seet si la.
Maa ngi dëkk Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw. Boo ñëwee ba si mairie bi, terminus 61, foo ne gàlle Diaspora ñu yóbbu la.
Jeex na, dinaa ñëw seet.
Waa di sant tamit Baye Massar bu baax, Baye Massar. Baye Massar. Yal na la Yàlla jàppale. Bu jaay Rasulullah. Waaw, di ñaanal Maam Ali tan, di ñaanal sama Di ñaanal Maam Woli ma Fall tan, mère Mbaye, waa kër ga tant ba kenn.
plateau ba yeggali ko ba.